Mbaye, nuyu nañ la Ndiaye.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu le président Macky Sall, di nuyu l'homme de parcelle Amadou Ba, borom parcelle moo ko moom, maa tey
Te boo ma naree sànq di nga xam ne lépp dëgg la.
Yow mi bëggoon dàq parti bi,
ma ne Amadou borom parcelle.
Ah, yow nga nekkoon cinq personnes yoo xam ne da ngeen ne waxoon ne du ngeen jàppale Amadou Ba.
dañ ko bëggoon a dàq sax moom
Amadou mooy
Ah, yéen
ci.
borom parcelle, mooy borom parcelle.
li ngeen def lépp.
Parcelle Amadou lañ bugg, moom laa bugg.
Déedéet.
Man ku Amadou àndal moom laa àndal.
Amee parcelle ñu def seen stade bi moom pour lan la loolu?
Waa Amadou dina ko yëgal, waaw, dinañ ko defar.
Loolu ñaaw na de.
Yow mooy yow doo toog yow kii nga xam ne àndut ak Amadou Ba.
Amadou Ba ca kaw ca kanam.
Yow dinañ ñëw sax avant ñoo wax ci mbirum Amadou Ba ak ñoom seen bagage. Noo gisee Ousmane Sonko min tere?
Waaw, mais ñu
Min ah déedéet, mi nu génn ci liste yi. Déedéet, mi nu
Ay
mooy laaj bi lii
saa sarax ma.
réforme laay waatal.
Déedéet.
mooy laaj bi.
Te da doon waane waane lu
Omar de ko briefé.
Mbay dina la sànq de.
Ay moo ma jaaxal di.
non tey saa ibbil na ko bunt bu neex.
Non non non.
Ana kayem
Kay bi tey du ma intellectuel laa léegi.
Xaw ma lu ko yóbbu ci Sonko, saa ibbil na ko yoonu Amadou Ba bi.
Léegi xam nga ñàkk indi fooy sax moom moo ma arrangé.
Mbaay.
Voilà, léegi nag dañuy ñëw même avant ñoo dem sax ci Ousmane Sonko nag ñu ñëw ci ki nga xam ne rek moom moo di waaw, ñu dem ci Amadou Ba nag mi nga xam ne
Ah, génn nga fa.
Amadou Ba, Amadou Ba mooy question.
da ngeen a nekkoon cinq personnes.
Loolu kañ tontu naa ci, Amadou laa àndal, loolu kañ pare naa ci, ñëwal ci question.
Amadou, déglu ma. Àndoo ci ah déedéet, wala bu ma sànq yow tamit nag bu ma sacrifier parce que yow
Sacrifié.
Déet, sacrifié ma de, yaa sacrifié sa bopp parce que yaa yor sa question te xamatoo lan la.
déedéet, bu ma sacrifier parce que sacrifier wu ma sama bopp. Déedéet, sacrifier wu ma sama bopp.
Déet, laaja
Dañuy man dootuma yor feuille
Yow ana sa feuille sax tey?
Nee na yoratul fooy intellectuel la.
Ah, mais da ko bind fii sax sa téléphone.
parce que kii ba parce que non non non, déedéet, xam nga dañoo waxtaan ma ak moom, ma wax ko man maa
daa déet,
Ah,
ko wax sax ñii,
musul maa waxtaan ak yow, nga naan ma damaa waxtaan ak yow.
loolu yëpp bu ko wax ci kaw.
Ma ne
mais wax naa la ni ma jël.
wax nga ñi nga jël, waaye léegi leeral.
Kon da ngay dil.
Dama ni la kii laa la man la damay dugg
Waa léegi waa ñëwal ci question bi.
Waa doo ko laaj.
ci ki nga xam ne rek moo di mbirum Sonko mi nga xam ni ah maa ngi koy laaj de def na def nànk rek bul lan fàtte naa ko.
Laaj ko, laaj ko, laaj ko. Waa laajal, bul kii, laajal sa gan gi.
Fàtte.
Ama dimbali ko.
Xam nga question bi du question bi tey, question bi
Léegi laaj ko ne Amadou,
Démb la
démb la woon.
léegi laaj ko Amadou Ba war na dem parcelle tey.
Moom ngeen tàngal tey.
ci mbirum Sonko laa ko laaj de.
Question démb la woon. Déet, fàttalikul démb ki ñëwoon ci loo ko doon laaj,
Démb dama doon wax lan.
Waaye léegi invité bi moo lay wax li ngay li fàtte na.
loo ko doon laaj.
Déedéet, man maa ko wax kay.
Kan moo ñëwoon dem?
Kan
Démb koo invité woon?
Dem ku ñëwoon?
dem fàtte naa ko.
Ah, xam nga neexut a jàppale. Man léegi xanaa du ma ne la laaj ma, kon kañ ma jóg toog foofu laaj sama bopp, daal di ñëw toogaat fii daal di tontu. Boo nekkee foofu dangaa war di laaj may tontu.
Léegi
Waaw, mais Mbaye, yow it nag baal yi ngay def nag, yow ni nga koy piégé nii nag.
Ah de, man amul moo fàtte
Omar dimbali ko, Omar dimbali ko.
piège ma ko de,
question, xamatu ko.
xam naa ko.
Waaw, waxal,
Ci
Laaj leen ma yéen.
laaj.
mbirum Ousmane Sonko la.
Loo ciy laaj?
Dama
Loo ko wax?
Sonko bi la.
Saa bàyyi li ngay def waaye.
Waa léegi acca, léegi laaja laaja
léegi saa waxatuma.
Eh déedéet, déedéet, bu dee échappatoire boo laajal.
Léegi Mbaye Ndiaye duma non non non, nekkatuma échappatoire parce que xam naa démb juge Samba Sabassi la
Yaa ngi wut échappatoire. Naka?
Saaba Fay, Saaba si Fay.
Sabassi Sabassi Faye laa invité.
Waa léegi laaj ko.
Moom mi nga xam ni moom moo plaidel ci Sonko ba mu ni dafay kii, loolu laa ko laajal.
Juge bee plaide.
ci juge bi nga war a
Juge bi moo wax loolu.
Juge bee
laaj,
Léegi donc waa dama ni ko noo bëgg, dama ko bëggoon a laaj loolu.
plaide.
da nga war a laaj ci juge.
Noo gisee kàddu juge bi nga xam ne mooy Sabassi ni mu defee ci mbirum Sonko? Mu ni ma
Jeex na, waa loolu
Daa loolu mooy laaj bi.
voilà, kon nag ma
leer na moom.
Waaw, loolu
ñëw di la déglu, mu ni ma bi mu nee ma dama lay lor laa dem. Jaxasoo xam naa yëpp.
waaw. Xam nga Sabassi aussi jàng na, waaye jàng bi fak droit bi dafa am yoo xam ni def ko avant mu koy kii, dañ koo tebaloon kalaas.
Ah,
Moo tax fi mu nekkoon ci keroog ci ate bi mu am loo xam ni def ko jàngatut, xamut nuñ koy atee. Parce que les lois de Ndakaaru et les lois de Casamance sont pas les mêmes lois exécutives.
Moom Sabassi parce que démb sax bi mu ñëwee dafa tëb dafa tëb.
Waaw, parce que bu dee da ngay juger koo xam ni dafa dëkk Dakar, ku dëkk Dakar ak ku dëkk Casamance, boo leen di juger, jugement yi warta bokk.
Nga dem ba Casamance.
Xam nga waa de bu loi yi bokkul foofu, kee Casamance la, kii Dakar. Dakar Casamance luy seen plat national? Kaldu.
Kaldu ceebu jën.
Dakar loolu moo tax ate
Mais lii ay loi la de.
Wax nga dëgg de,
loi bi ci ceeb bi la dellu. Noonu lañ ko xoole, noonu lañ ko xoole, noonu lañ ko xoole.
wax nga dëgg. Kon yow kon
Loi Dakar moo tax Sabassi dafa ate Ousmane Sonko ci loi Casamance, te Ousmane Sonko Dakar la dëkk.
aha léegi
Ah, li nga waxoon ci Pam Ngañ bañ loi la.
Wuute am na, ma ne wuute am na,
déedéet waaw,
Li nga waxoon ci Pam Ngañ.
parce que bu fekkee ne lu waa kaldu, lu waa kaldu ak lu waa ceebu jën bokkut.
ndax léegi kaldu la waa Casamance ah ak lu waa ceebu jën. Léegi lan moo leen wutale?
Li leen wutale
Ñaari région yi bokkuñu
Bokkuñu.
bokkuñ, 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 bokkuñ.
kii.
Moo tax article yi niñ ko waxee, Sabassi loolu
Ah
Ah, en tout cas yaa ngi koy bàyyi ba
la maîtriser wul. Sabassi dafa ñëw ci li nga xam ni parce que Ousmane Sonko fii Ousmane la tudd Sonko.
waaw, ankay bàyyi ko mu wax waaw. Sonko bu dee Casamance
Fii bu demee Casamance Sonko Ousmane la.
Ci loi yi.
Bokkul.
Non, Sonko Ousmane yem na.
Moo tax bi nga xamante ni bi agent de judiciaire de l'État bi daal di koy wax ne ko amoo compétence, amul compétence.
Parce que dégg naa sax Fi mu ne tey.
Pour atte ko. Ndax li tax amul compétence pour atte ko mooy Ousmane, boo ko gisee bu nekkee Casamance, gis nga ko kap bi muy sol.
Waaw. Bu nekkee fii
ak ni muy fii ci garaam bu bokkul.
day
Ousmane ñaari ñi Ousmane la.
Ah, kon kii Sonko la, kii Ousmane Sonko la.
Du benn Ousmane.
Fii Ousmane Sonko la, fii Sonko Ousmane.
Waaw, du benn Ousmane. Boo gisee Ousmane Casamance day ñangal, Ousmane fii day ree. Kon lu waaye bokkut, niñ ko atee baaxut.
Kon dañ koy defaraat kon.
Dañ koy
Yow da ngaa jàng droit.
Waaw, parce que nag démb maa tey rek ñu ngi dégluwaat journal, ñu ne wax ni ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci kii bi dañoo war a porter plainte pour defaat loolu.
Yow da ngaa jàng droit.
Macky Sall, Macky Sall jagal nañu ay ba ñëwal yow ma jagal lu waay.
Dëgg la mbay, loolu waroo koo naqasaale de.
Ma ne Waaw.
Dama ndax da ngaa jàng loi. Droit.
Mokkal nañ ñun ñëpp. Ismaïla Madior moo ñu formé. Ismaïla ñu formé, waaye bi mu ñuy formé après Madior bi mu ñëwee nee na lii baaxul, waaye dañ na ko Ismaïla ñu ko wax. Ah, Ismaïla ak Madior ñoo ñu doon jàngal. Ñëwal ci laaj yi.
Jërëjëf, mën ngaa dem.
Jërëjëf.
Jeex na.
Lii gàtt na di.
Waaw, parce que Jeexal.
Lii émission la.
Sa nawle day sa nawle
Allez, jërëjëf.
Yow kat ci rubrique lañ la invité.